Ñëpp ñu déglu wandoo li Ousmane Sonko wax Abdou Karim Gueye, parce que xam nga, y a quelqu'un qui est sorti.
Naby Vision.
Dafa am kenn ku génn mu ne leen Ousmane Sonko dañu dagg waxam. Maanaam yéen a ngi fàttaliku bi ñu ne am na benn moment ñu ne bu yoree allumette taal dëkk bi. Ousmane Sonko dafa ne Macky Sall ku ko jox allumette mu taal dëkk bi. Ñu dindi Macky Sall bi, ñu jël fi Ousmane Sonko ne rek allumette taal dëkk bi. Loolu ñu koy dawee. Loolu gis naa ko sax, xale yu jigéen ñi bu ñuy def TikTok dañ koy dugal, jël allumette taal dëkk bi. I see it, I see that. Hello, my love. I'm on live. No, I'm on my way to the city. I haven't gotten there yet. I just got out of the gym. Yes, on my way to the city. Okay, I'll try to stop by there. Let me see where he is. If he's in my way. Yeah, we'll figure it out. Okay. Voilà. So, anyway, pour gàttal, am na benn membre Pastef bu baax, ndeysaan, bu yee nit ñi. Xam nga nit ñi boo xoolee sax même ci page yu bare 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 dugal nañ fa daggetu vidéo bi, même ci One Million March indil nañu leen li complété waxu Ousmane Sonko bi. Waaye Sénégal nag, Yàlla dafa def nit ñi dañuy dégg dara, mais peut-être duñ ko comprendre. Baru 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 mu ne lii lépp ndax poste consul bi de te doo ci jot, ndeysaan. Baru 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 baru. Xëy na yow sa, xëy na sa papa ak sa yaay démb nu mu tudd waay, xooñ xooñ la ñu reere. Ñun dañuy sant Yàlla. Baru, xam nga yéen dafa am ay nit ñoo xam ne man dama ne est-ce que am nañu tuuti xam-xam, est-ce que am nañu xel, est-ce que seen xel yi dina dox?
Naby Vision.
Baru duma tontu, bàyyil ma bàyyi noonu, parce que en fait xam nga boo nekkee ci dëkk te ñu nekk ci dëkk bi xam la rek, donc du jar dof bu nekk fële ci àll bi ngay jéem a leeralal kooku sa bopp. Kooku da nga koy bàyyi ñu continuer, parce que defe naa fi may laal moo gën a metti, ndax sa baay Taz fenkat la, c'est un manipulateur et c'est quoi encore Taz suñ ko mënee wax, c'est un populiste, c'est un net de ko banditisme comme Thierno Bocoum, c'est un mer ngembu, maanaam c'est un opportuniste. Loolu tamit gis nañ ko ci moom. Waaye dañu bëgg a ñëw indil leen vidéo bi ngeen déglu ko. Bassirou Ndiaye mu ne he doesn't know how much you make a week. Exactly. So sometimes that does, you know, that loolu daf leen di dimbali aussi. Mais baax na, baax na, all that is good stuff. Mais nag yenn saa yi nga dimbali leen ci rek ñu bàyyi noonu baru. Waaye léegi nañu ñëw encore ci ki nga xam ne mooy baayam Taz, Taz, Taz Thierno Alassane Sall, Taz Thierno Alassane Sall.
Naby Vision.
Tu peux manipuler, loolu mën na nekk, c'est possible. Léegi nañu ñëw ci vidéo bi ñu déglu ko. Ok, léegi nañu dem, bismillah. Abdou Karim nag du mas a indiwaat vidéo bi parce que vidéo bi arrangé wu ko. Sonko nag bañ ko bëgg ko, waxam démb ak waxam tey toujours day méngoo, bañ ko dégg ko, mais dafa laaj xel, dafa laaj xam-xam. Xam nga nit bu la nee billaahi du taw, déglul, déglul li mu wax. Xam nga mën ngaa nekk ci suufu mbaar, mu ne la billaahi du taw ci suufu mbaar mi, wala billaahi du taw ci biir néeg bi. Xam nga yow boo dégluwul fin wu message bi, xam nga lan ngay dégg? Billaahi du taw, te mën nga koo jël daw ak moom. Dégg nga? Déglu leen encore bu baax, déglu leen. Gars yi ngeen baal ma, ma sus dindi baru comme ça ñu mën a am suñu waxtaan. Parce que am ay nit ñoo xam ne they don't understand, they don't comprehend how things work. Encore une fois, it's not how much you make, it's how you make it. I make it honestly with a company. Léegi nañu continuer rek.
Léegi encore une fois dañuy dem indi waxu Abdou Karim Gueye bi pour nit ñi xam ko. Léegi ñun ñëpp ñu dem ñu déglu lii nga xam ne moom la Abdou Karim Gueye ak Ousmane Sonko wax. Comme ça wax ji kenn mënu koo manipuler, kenn mënu koo dagg, kenn mënu koo wàññi. Du dëgg. Voilà, nañ dem, bismillah.
Naby Vision.
Rek vite fait, comme si wàllu loolu noonu yëpp nga xam ne am na muy wàllu président, pouvoir yi nga am ak xaalis bi yëpp yi nga expliqué fii yëpp, nga xam ne expliqué nga ko ni mu mel ni buur ak yooyu, lan nga xalaat ni mën na ko tenir? Est-ce que mën nañ xaar ci président Ousmane Sonko bu am jotee pouvoir bi mu defal ñu réforme, changé waat yi nga xam ne pouvoir yi président am yëpp mën a teggeel ko? Dañ naan le pouvoir rend fou, le pouvoir absolu rend absolument fou. Li gars yi naan kenn mënul fal ba Rek ak système bi da lay changé yow.
Déglu leen.
Waaw, non, il faut ma terminer parce que xam nga sooy exprimer.
Déglu leen li ko Ousmane Sonko wax. Mu ne ko déedéet. Abdou Karim Gueye dafa laaj Ousmane Sonko ba pare bëgg a tëb li Ousmane Sonko doon wax ci mbirum caisse noire. Ousmane ne ko déedéet, il faut nga bàyyi ma ma terminer question bi. Léegi nañu dem ñu déglu li mu wax.
Idée te jekkale yow ko rek. Ñun dañu nekk ci terrain boo xam ne les adversaires loo wax dañ koy essayer tourner waat. Moo tax bañ a commencé benn idée sax moo gën nga bañ ko wax ko ba pare yeggale woo ko. Mooy li ma doon wax ci fond bi, pareeguma ko. Mooy lu garaaw a garaaw la te warul am dans une démocratie correcte. Ñu jël alalu réew bi jox ko ay nit ñu ciy def lu leen neex, ñoom ak seen i mbokk ak seen i partenaire politique. Tekkiwul ak ne parce que soo demee ci démocratie yi da ngay gis am na lu ñuy wax Les fonds secrets.
Naby Vision.
Ko kooku ute nag lii. Fonds secret mooy am na xeetu dépense yoo xam ne cim réew kenn mënu koo bind ci budget. Soo jëlee yenn dépense militaires yi, yenn armement secret yi ngay jënd, wala espionnage. Xam nga réew yëpp ay def espionnage. Réew yëpp dañuy espionner yeneen réew. Mënoo bind ci benn budget ni ñun on dépense tant de milliards ou tant de millions pour espionner tel pays voisin wala yu demee noonu. Loolu moo tax ñuy def des fonds secrets. Fonds secrets yooyu nag dañ koy voter, mais dañ koy surveiller, contrôler ko, mu am rapport buy dellu ci Assemblée nationale, ñu ne dërëm bu nekk dugg na fi mu waroon dugg. Parce que c'est très important. Léeg-léeg soo nee fonds politique yi dama koy supprimer, nga dégg ñu ne waaye utopiste la, léegi nu muy def suy dem ci événement religieux yi, nu muy def. Moo tax ci sama téere par exemple dama ne gis nga relation diggante état ak diine dañ ko war a institutionnaliser. Budget bi buñ koy voté, ñun ñëpp, Sénégal réew gëm-gëm la, kuy catholique, kuy jullit, ci biir jullit ñi ku nekk li wala nekk li, mais Sénégal mooy réew gëm-gëm. Même ñi nga xam ne gëmuñu diine yooyu sax, peut-être ay animistes lañ.
Léegi est-ce que sénégalais yi dégg nañu li Ousmane Sonko wax ginnaaw bi mu nee xaalisu caisse noire dafa xaram? Ñun ñëpp ñu nangu ci ba ñu ne Ousmane Sonko bu ñëwee dañuy dindi caisse noire. Lan la ñu def? Dañu ne caisse noire boobu liñ koy transformé ginnaaw bi ñu jëlee matuwaay yi war yëpp, dañuy jël caisse noire boobu def ko ay fonds secret, mais lu ñuy voté la Assemblée nationale.
Naby Vision.
Buñ ko voté Assemblée nationale, député yi dañuy xam, ñi nekk Assemblée nationale dañuy xam ne voté nañu temps, te lépp luñ ci dépensé dañuy bàyyi audit, kii saytu ñëw saytu ko, ne Ousmane Sonko de bañ ko joxee 10 milliards wala bañ ko joxee 5 milliards wala bañ ko joxee 2 milliards, jël na lu tolloo genn wàllu milliard yóbbu ko Mauritanie, lii lañ ko liggéeyee. Jël na lu tolloog beneen genn wàllu milliard yóbbu na ko Gambie, lii lañ ko liggéeyee. Jël na beneen 200 million may na ko xale yi nga xam ne ñoom ñoo jógee Maroc te amuñu liggéey. Jël na lu tolloog nangam yóbbu na ko, may nañ ko ñi nga xam ne. Gis nga fonds yooyu, c'est des fonds secrets, mais fonds soutien lay doon, parce que day am ay urgence yoo xam ne budget bi passé nañ ko ba pare. Xam nga budget bu ñu passé ba pare mënoo cee delluwaat naan wala génnee waat leen ci li indi leen lële, parce que ce n'était pas prévu. Cas bi ci gën a extraordinaire ma jox leen ko, le cas des Sénégalais qui ont traversé la Méditerranée wala qui ont pris l'avion, waaw, wàcc Nicaragua ñëw Amérique. Le président Diomaye Faye bi mu ñëwee fii ci Amérique te ñu waxtaan ak moom ci wax jooju, état Sénégal maanaam jaarale ko ci Diomaye Faye dafa jël lu tolloog 150 000 dollars jox ko ñooñu, parce que seen cas c'était urgent, parce que am na ay nit yu am problème mu fanaan, am na ay nit yu am problème mu liggéey, am na ay nit yu am problème mu jafe-jafe.
Naby Vision.
Donc dafa jël xaalis boobu baaxee leen ko. Mais nag xaalis boobu nee nañu mën nañ koo xam dañ, parce que càmbar day am. Xam nga le président Diomaye nee na leen moom ci boppam dafa bëgg ñu càmbar ko, moom mooy càmbar boppam, audité boppam. Gis nga ñii nekkuñu ci caaxaan, nekkuñu ci tappale, nekkuñu ci ay luubal. Il faut ngeen xam ne Sénégal pour defar ko dañ koy teg ci dëgg. Ñun bu leen fàtte ne ñun ñoo moom réseaux sociaux yi. Waxoon naa leen ko, dama leen koy waxaat, ñun ñoo moom réseau yii. Bu ma nee ñun nag bàyyiwuma kenn ginnaaw. Munuñu nag mën a da ngay gis benn nit boo xam ne benn page la yor, mu ne la toj na àddina. Léegi ki yor 1500, 1600 page, kooku lu mu def? Donc Thierno Alassane Sall lu mu mën a jàllale ci benn page, ñun mën nañ koo jubbantiwaat ci 2000 pages, voire 3000, voire 4000 pages. Donc na noppal boppam. Sénégal kenn mënatu ñoo manipuler ñun. Taz, xool leen Taz li muy def. Xam ngeen Taz li muy def mooy nga teg course.
Naby Vision.
Ah, nga ne bu ñu nee un, deux, trois, prip, ngeen daw. Taj, gars yi ñëw bi ñuy rang ci course bi rek, moom départ na, daw na dem taxaw yi fële. Te pourtant de woote nañu course, wax nañu rule course bi. Lii nga xam ne moom mooy loi Assemblée nationale jëmale ko ci loi d'amnistie bi. Ku déglu Ousmane Sonko ci DPGM, encore une fois déclaré na ko, wax ko, àdduna bi yëpp dégg ko, mu ne loi d'amnistie bi dañ koy dindi. El Malick Ndiaye bi ñu ñëwee ñu drafté li nga xam ne moom mooy lii dindi loi d'amnistie bi. Lan la Taz def? Mu gaawantu, comme ne woon nañ ko dañuy dindi loi d'amnistie bi, moom mu dem bind loi am, moom it mu ñëw présenté ko, mu ne dindi leen loo xam ne ne woon nañ dañ koy dindi ba pare. Loolu nu mu amee sens? Dindi leen loo xam ne ne woon ngeen da ngeen koy dindi ba pare, parce que amul dara lu mu présenté Assemblée nationale. En fait, c'est ça le problème de Taj. Taj lépp lu mu xalaat ci biir xelam, ñi xalaat nañ ko ba pare, ba draft nañ ko, ba teg nañ ko sur place. Donc maintenant, son problème, il ne veut pas être un politicien mort, il veut rester en vie. Bëgg nañu continuer wax ci moom, bëgg nañu continuer ko susciter, bëgg na mu indi na Taz indi lii. Waaye lépp lu mu fi indi, xam leen ne ñi indi woon nañ ko fi ba pare, teg nañ ko sur place. Loi yëpp dinañ ko passé bu ci Yàlla àndee, fen yi yëpp dinañ ko leeral. Li muy wax ci Ousmane Sonko, waxu ci dëgg. Ousmane Sonko naam nee na caisse noire dafa xaraam, mais dellu ci ginnaaw.
Naby Vision.
Mais dafa am ay conditions. Li mu bëgg a wax mooy alal bi nga xam ne moom la ñuy def ci caisse noire bi, di ko jël di ko utiliser à des fins malsaines, loolu moo xaraam. Mais tey bu ñu indi woon ay fonds, déglu leen encore, ay fonds secrets yoo xam ne dañ koy jël, parce que nag imaginel lu toll lu mel ni président, comme ni mu leen ko waxee, munul jël lu tolloog 200 millions di ko may ay maire yoo xam ne ñu ngi doon waaj a dee. Mu ne mu dem ci télé bi, waaw, maa ngi jël 200 millions de di ko may ay nit yoo xam ne ñu ngi doon waaj a faatu, ñoom ñëpp dañu doon waaj a dee, ci géej gi lañ leen fekk ñuy waaj a dee. Loolu jaru ko. Mais nag ci audit bi dafay feeñ. Bu ñu audité audit, loolu yëpp day ñëwaat. Dañuy xam ne président de jël na nangami koppar def na ko ci la nangam, président de jël na nangami koppar def na ko ci nangam. Loolu dañ koy audité. Mais nag pendant ce temps, lépp loo xam ne mooy fonds yooyu, muy fonds secret yi, Assemblée nationale moo koy passé.
Naby Vision.